Rahmatullah, mbokku taalibe yi, ndongali Elimane Gueye, Touba Gourgourène, coordinateur adjoint fédération des daïra Noppal Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Ma leen nuyu, di leen sant, di la jaajëfal sëñ Modou Kara Gamou ci laaj bu am solo boobu jëm ci wàllu coordination daayira yi. Xanaa njëkke di sant daayira yi rek ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ci waajtaayu magal bi ak liggéey fi jot a jaar. Di leen sant bu baax a baax a baax. Waaye nag, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, dañoo sumb liggéey boo xam ne dafa laaj dajaloo, di toog, di waxtaan, di weccooy xalaat, di defandoo, di dindeendoo, ndax de dafa doon lu am solo bo sëñ bi tudde ko Noppal Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Kon am na solo ñuy daje boo tax na sax soppe woon nañ doxaleen tuuti ci niñ daan defee, di xaar ba événement ñëw ñu doog a woote réunion waajal ko. Léegi nag waxtaan nañ ci ba fin du mois bu ne dinañ ci daje benn yoon, waxtaane wàllu daayira bi, soññe liggéey yi. Bu ko defee bu événement ñëwee di ñu bet. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne doxalin bu bees la boo xam ne ñu ngi koy doxee. Xëy na nag am na ay sooxe, waaye gis nañ ci ndam bu baax a baax ci daayira yi nga xam ne respecté nañ ko. Ñu ci bari ñu ngi sant bu baax a baax ndax noppal na leen ci waajtaayu magal geek waajtaayu magal daaru bi, kii diwaan bi ak gamu gi di ñëw nii. Daanaka ñoom ñooñu nga xam ne noonu la ñuy doxee, jekku nañ ko. Waaw, jërëjëf sëñ Modou Kara. Waaw, comme ni nga ko waxee ci wàllu ndaje yi, niñ koy soxlawee amee wuñ ko noonu. Wax dëgg fa la, tardement yi dañoo xaw a bari lool. Xëy na nag bu desul lu dul jëf, ñu ci bari nañ jëf ni ñu war a jëfee, waaye nag jëf moom waxtaan de kaa jiitu. Boo tax na dañuy soxla jawrinu fédération yi di teewee réunion yi. Ku ci dem bu am ngan boo xam ne tey na laa teew, nga yebal ki topp ci yow, te loo fi jëlee boo demee nga fexe say membre jot ci. Bu ko defee, comme ni magal gi passé, suñu réunion bu njëkk nañ def bilan lépp lu dugg lu gën, bu dara desee ñëpp xam ko. Waaye bu fekkee ñëwoo, doo ko mën a jotli say membre daayira. Bu fekkee ñëw nga aussi te demoo jotli woo leen ko, mën na indi ay lent lent. Donc teewaay bi ak boo teewee, boo delloo aussi, liggéey bi nga war a def nga def ko, da ciy am solo lool, ndax ñu bari ñu ngi jooy ci wàllu ñu def bilan te ñu ngi koy def, xëy na jawriñ ñi ñoo du teew, te loolu aussi bokk na ci li nga xam ne moom mooy gàllankoor liggéey bi. Waaw, ci wàllu section yi nga xam ne aussi laaj bu am solo la, ndax buñ duggee ci wàllu section yi, mun nañu wax ne bureau exécutif bi rek mooy dox. Bureau exécutif bi rek mooy dox, muy secrétaire général, trésorier ak coordinateur coordination bi, muy bureau exécutif boobu moom mu ngi góorgóorlu kéemtalaay kattanam, waaye liggéey bi dis na ci moom, ndax ngir mu oyof ci moom dañ ko defoon ay pàcc pàcc, ay section, waaye section yu bari mën naa wax ne benn section daal moo ciy dox ni mu waree, muy organisation. Bu événement amee, organisation bi ñëpp nañ ci jàpp. Communication aussi, ay jàmbaar lañ ñooñu aussi, wax dëgg fa la ñu ngi def seen liggéey. Kon muy ñaari section, waaye bu rombee loolu moom, yeneen section yi sax da ngay dem ba dootoo xam membre yi nga xam ne bokk nañ ci wala bokkuñu ci, ndax li ñu war a def defuñu ko, mbaa duñu teewee réunion yi sax. Loolu nag day indi ay gàllankoor yu bare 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 ci liggéey bu nga xam ne bu événement bi yegsee rek da ngay obligé di def fii, di def fale ngir mën a motale lépp. Kon loolu laaj bu am solo la. Ñu ngi soñ aussi ñi nga xam ne nekk nañ ci section yi, ku ci ne dellu ca section ba nga nekkoon, nga occupé place ba nga fa war a occupé, liggéey ba nga war a def nga liggéey ko. Bu ko defee rek liggéey bi dina gën a muxtaar, incha Allah.